Bëggoon na takk ñaareel, waaye nag jabar ji këpp na yalwaanam, takk na ko xala nag ba Fàllu fu mu toog dootul ànd ak sagoom. Xalaat yi bari nañ ci bopp bi, bëggatul sax jabar ji jege ko wala mu koy xool. Ba tax na nag day toog ba mu guddi lool, ba jàpp ne jabar ji nelaw na, mu soog a ñëw ci kër gi, ndax bëggul nag jabar ji xam li xew. Fàllu nag tàmbali di dund lu metti lool. Fàllu nag toog ba ci yàgg nag jël téléphone am, composé ko ngir woo Ablaye Thiam ngir laaj ko xalaatam, ndax li ko dal daal jommal na ko. Waaye bi mu composé téléphone am ba Ablaye Thiam daal di décroché, xamut lan la ko war a wax. Ci la ko jékki-jékkee nag ni ko:
Man de, boo xamoon benn jaaykatu cuuraay, ndax sama jabar laa bëgg a dugal ci business cuuraay.
Ablaye Thiam ni ko:
Yow, jaaykatu cuuraay bi sa wetu bureau la nekk, yow xam nga foofu bu baax a baax, man daf maa sori. Boo ci bëggee ay renseignement kay, boo xëyee suba mën nga faa dem.
Fallou nag xam ne fi mu jàpp baaxul, ci la saalee ni ko: Wax nga dëgg, dama yaakaaroon dangay xam ko gën a moyen seer.
Waaye nag amul benn problème, bu subaa bu ma xëyee ginnaaw fa jaar.
Ablaye Thiam nag ci la ko waxee ni ko:
Yow Fallou, man journée bi tey woo naa la trois fois jëloo ma, lan moo waral loolu?
Fallou ni ko: Appel yi sax gisuma ko, man daal dafa mel ni sama bopp bi daa yëngatu.
Mais daal xaw ma lan la, mais daal gënañ waxtaan, xëy na nag du léegi, mais gënañ ci waxtaan pour yaatal.
Ablaye ni ko: Lan la war a doon?
Yow moom bari woo problème te doo dugg ci yenn yi, kon lan moo war a yëngal sa bopp?
Fallou nag ni ko: Gënañ ci waxtaan, waaye du léegi.
Xëy na buñ toogee daal gënañ ci gën a yaatal.
Ci yooyu Fallou, lii ñu lay laaj moo taxoon ngay woote, waaye nag dafa mel ni da ngaa complexé, moo tax mën a koo wax li nga xamante ni mooy sa jàngoro.
Fallou nag ci noonu la coupé. Ablaye Thiam nag mbir mi jaaxal ko lool, mu ne:
Waaw, Fallou moom ci état yi mu nekkee moom mu mën a demee. Fallou dafa mel ni àndatul ak sagoom. Gis naa ni daal depuis bi ma waxee waxu ñaareel ba léegi dafa tàqali kook sagoom. Man daal ay wax yu garaaw lay wax ak man, te buy wax ak man daal damay sentir ni kii nekkul. Ah, mais ginnaaw ko coytu daal ngir gën a xool ay mbiram, ndax fii mu toll nag kii commencé na ma jaaxal de. Ah, Fallou moom baa laalu lu ko ëpp doole.
Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko.